Bataille judiciaire la te ñun ragaluñu ko, ndax dañoo nekk ci dëgg. Mais Sénégal laa bëgg ñu xam ne état bii ñu fi ne, bii fi ne mooy seul état au monde boo xam ne day toroxal ay citoyen wam, état boo xam ne Malick day toroxal ay champion wam, état boo xam ne day rëppal économie am, état boo xam ne bu sañoon ñëpp nekk ay pauvre, ñëpp torox à part ñoom. Am nañu droit nag rêver, waaye du rêve à la réalité, c'est tout un monde. Ma wax nag ne Sénégal patron de presse lu ñu bari bari yëpp ñaari jigéen ñoo fi ne, ñoo osé jël suñu alal dugg ci entreprise créer. Ma yor doom di mère célibataire, kenn fekk siwuma ci sama doom, ma yor sama doom, yor samay rakk, yor sama yaay. Bu weesoo loolu, salaire bi may jox, ma yor ay employés, ay soutien de famille, ay père de famille. État bi ñu yor créé ñu benn emploi, ñun dañoo créé ay emploi di suturaal ay gor. Xale yi di ñëw fii 100 francs bu ñu yóbbu seen kër, sama juróom dërëm bu ci nekkul, sama ñaar dërëm ma nga ca. Kon boo jàppee ne boo reyee Aïssatou sa xol dina sedd, waaye ñaata nit ngay rey ci ginnaaw Aïssatou? Ñun ñuy ay jigéen ñii chaque jour ñu ni ci état bu musa am, rawatina Sénégal, ñoom ñooy pouvoir ba gën a néewal doole jigéen. Ñaata ministre ñoo nekk ci gouvernement di jigéen? Ñaata DG la ñu am ci jigéen? Ñu am entreprise de médias, ñaari jigéen dong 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 ñoo ci nekk. Tey boo reyee Aïssatou Diop Fall, rey entreprise am, maam Aram mii di doog a dugg ci entrepreneuriat, est-ce que dina ñeme? Tey jii kat ni ma BNDE bëgg a toroxalee, kan mooy ñemeti di nekk PME di dem naan yaa ngi dem ci banque mel ni BNDE, da ngay dem ci banque, ndax li ma BNDE def nii bu doon SGBS duñ ko def, xalaatuñu ko, ndax état amu fa mainmise. Kon léegi li la moralité de l'histoire mooy képp ku bëgg a indépendant, kon jaratu nga dugg ci banque yoo xam ne état du Sénégal moo fa am doole, mooy fa majoritaire. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a nekk indépendant, da ngaa bëgg sa liberté, kon doo jël discours à la nation bi RTS di joxe, ndax bu subaa mën nañu boo bu suba waxee lu neexul ñi fi ne ñu song la. Ma foogoon nag ne banque ci boppam dafay accompagner client wam. Entreprise bu am difficulté, loolu du événement, du information. Li rôle banque mooy accompagner ko, ne serait-ce que pour ses intérêts, accompagner ko, proposer ko ay voies de sortie de crise pour entreprise bi survivre, ndax banque bi mën a jot xaalisam. Rawatina ma PME di doog a door 2 ans d'existence laa am, même pas 3 ans, à peine 2022 laa commencé, ñu ngi ci 2025. Léegi tey ngay jigéen, état du Sénégal wala am yërmande, waaye ñii kenn xaar su ñoom yërmande. Ñu war a am yërmande ci ne kii jigéen la, wekkuwul fenn, sësul fenn, moo tànn ne employé bëggatu ko doon, daa bëgg a doon employeur, di contribuer ci développement réewam, di jël ay xale di leen fay, nekk en règle avec le fisc ci lu ñu mën. Nga war ko accompagner, war ko jàppale, war ko dooleel. Damaa defe ne ñun ay africain lañu, sagam tubaab yi ñooy protéger femme ak xale. Waxuma la ak tey Sénégal, ñun ñu ay jigéen, jigéen moomin la, Yàlla moo ko protéger. Ku toroxal jigéen, Yàlla toroxal la. Te ñii amuñu état d'âme ci toroxal, c'est ci seen projet funeste d'humilier tous les champions de ce pays. Tey bu ñu toroxalee Aïssatou Diop Fall, ban xale bu jigéen mooy am courage dinaa damay dem investir? Ma bëgg nag kenn ku nekk bàyyi si xel. Di gërëm bu baax yéen ñu toog di ñu seetaan ci condition yi, di leen gërëm, di gërëm bu baax ñi ñëw. Baye Fall, waaw, googu mooy Cheikh Abdou Nguer, dafa noonu Abdou Nguer sax moom da ngaa noonu Abdou Nguer, ma lay gërëm. Dembel Sow di ko nuyu bu baax a baax a baax, Dembel suñu frère, rappel à l'ordre, di leen nuyu suñu frère yooyu Zapata ak Antigone, di ko nuyu sama sister, di nuyu bu baax nag luy coon le professeur Baba Diallo, Moustapha Diop, parti nit yéen ñëpp ñu leen nuyu ak ñi wootee, ñi waru ñu bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di jégalu nag ci temps bi ndax noonu may wax rek fallait que ñu leeral.
Aïssatou, merci beaucoup. Ñu ngi jéggalu ci parce que jar na ko nag.
Daa bëgg a wax tuuti.
Maintenant dafa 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 da léegi
Kii dafa sonn, bàyyi ñu jël question rek waaw. Wala ku bëgg question rek.
c'est important parce que la Banque nationale pour la destruction des entreprises, parce que BNDE n'est plus une banque nationale pour le développement des entreprises. C'est une banque nationale pour la destruction des entreprises. Parce que ku ñëw taxaw di détruire entreprise, fekk ku mettre en place une entreprise nga ne da nga koy détruire, sànk ko, tu n'es plus dans le développement des entreprises, mais tu es dans la destruction des entreprises. Mais cette affaire-là, c'est pas la BNDE. Que mu leer, y a une main derrière. Bingo ak Binga ñoo bëgg tëj télé bi, sànq ndaw si. Balaa ñoo am lu leen neex mooy ndaw si dañ koy nëbb jant bi, tere bi tëj, c'est-à-dire tëj ay voix, tëj ay baat. Ndaw si la ak ñi toog ci télé bi di ci wax, mooy ñi nga gis nii ñu toog, ñoom ñooy toog ci télé bi di wax li dugg ci noppu askan bi. Mais puisque ndaw si nag moom jéem nañ jéem pexe amul, jéem ñeem jéem pexe amul, jéem nañ fu ne nag ci kàddu ñu xool ndax mi wax di déraper. Dañoo tàmbali ci man, dal ci kii, xool ndax dinañ taxaw, taxawuñu, ñu ne non, puisque moom du wax di déraper, xaar leen ñu xool fi ñu koy jaar. Foofu dong lañ ko mën a jaar, vers la Banque nationale pour la destruction des entreprises. Ñu bëgg ko sànq. Sénégal du ko nangu, les Sénégalais duñ ko nangu, àddina du ko nangu, te kenn du ko nangu, yoon du ko nangu. Maintenant nag moom li avocat yi ñi ngi def li ñuy def, ñun dinañ def li ñu war a def. Avocat yi nañ def li ñu war a def, mais ñun dinañ def li ñu war a def. Te su ma nee dinañ def li ñu war a def rek, ñoom xam nañ dinañ def lu ñu war a def. Maintenant nag ñu jox leen kàddu gi, su nekkee dafa am ñaari laaj yu ngeen ciy laaj. Soo leen amul laaj nag, ñu daa di Daouda dafa sikk. Daouda nag acca waaw, kii dafa sikk, dégguma. Ah oui, c'est vrai que moo démarré télé bi.
Dëgg la.
Waaw.
J'ai pas fait, def na jàng naa école mais jànguma journalisme. Mais grâce à elle moom moo ma dimbali ba tey su ma waxee benn Sénégalais di ma déglu. Donc loolu c'est, je tenais fortement ci sama xol di ko ñaan bu baax a baax suñu borom jàppale ko.
Sama doom nga.
Li muy dund nag metti na, mais du sax journalisme mooy wax, mais ku am xol nekk Sénégalais rek yaakaar naa ne lii tey da nga am sa xol di nga ci xaw a metti. Man dama bëgg xam lu tax moom madame Aïssatou Diop Fall moo waxoon dans toutes les ci structures, moo waxoon ak Sénégalais yëpp wax digganteem ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que moom mi moo ñu waxoon Aïssatou Diop Fall dafa bëgg madame, dafa bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. La preuve, bi mu nekk ci ay tolof tolof ci prison bi, yow dama nga di ko seeti. Diggante bi nag la moo fi changé ba saa nga ni li leen naqari yëpp ñaar ñi ñoo la ko teg, ki nekk ci nguur gi ak ki topp ci moom. Beneen bi yaakaar naa ni dama ne woon tamit naa la ko laaj, xaaral rek ma noté woon naa ko. Ah, ñi fi woowee,
Non, parce que ñoom ñoo jarul wax.
waaw, ñi ñu fi toppee détournement yëpp tey la plupart ñu ngi ci nungu siin. Yow xam naa ragaloo kaso, mais ñu jëlee bàyyi xel, bëgguñu nga dem kaso. Ndax pare nga mentalement, psychologiquement pour wax ak sa njaboot gi? Su ma leen njaboot gi mooy man ndaak et cetera ñi ñëpp, ndax Public SN liggéeyuñu fi, mais ñun dañoo bëgg public ci Public SN. Loolu mooy sama ñaari question, maa ngi jégalu suñu assistant.
Yow sama doom nga daaw da nga baax rek, ndax comme li ma wax rek, ñun sunu rôle mooy lu ñu mën tuuti ci média ñu partagé ko ak yéen sunu doom yi, sunu rakk yi. Moo taxoon ñu am ñu taxawal Prodaf Institut boo xam ne malheureusement ba ñuy ñëwee lañ ko taxawal, waaye yaakaar maa ngi ñaan Yàlla bala noo génn àddina, ndax ñun ni ñu ko sunu père fondateur yi dans la profession defee formé nu, ñun itam ñu am lu ñuy formé ci lu mën, lu ndaw lu ñu mën, lu néew lu nu mën.
Rek ay journaliste wala ay animateur wala ay technicien lañu jàppale, mais ay homme politique aussi. Tey li nga wax ci le président de la République Bassirou Diomaye Faye, defe naa ne sénégalais yëpp bu ñu miinee turam ci man la. Te man ba ma commencé, chaque jour ma wax ko, ba may wax turam ci télé laa gisee ci émission booba, xaw ma woon ne magam mi bokkal ndey ak baay moom moo topp ci magam boobu, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, ndax magam boobu mooy sama douanier depuis des années. Kon xam nga ni kon loolu yàgg na. Te man ku ma xam xam ne gaaw ma jàpp, mais su ma jàppee du ma bàyyi. Moom nag man maa ko bëggal sama bopp. Nit ki, xam nga nit ki bokkul ak président bi. Loolu damay bëgg sénégalais yi ñu ci bàyyi xel. Chaque jour ngeen dégg ma may wax ne man nit du ma bëgg, man maay bëgg nit. Te xam nga bëgg du ay conditions. Te dama jàpp ne man Bassirou Diomaye Faye, ba ma koy seetaan muy def émission ci télé, benn émission laa ko seetaan mu def ko, ma gis ci moom lu ma neex. Wax dëgg Yàlla, am nag lool ci moom yaakaar. Fu ma toog di ko wax, ku ne xam na ne man ni ma mel ak Pastef, ñëpp xam nañ ko, moom ci boppam xam na ko. Te loolu rek defe naa ni da leen wan aussi nit ki, ndax moom muy kilifa ci Pastef, ñu nekk ci opposition ñoom. Man saa yu ma xëyee suba may alerter sénégalais yi ci danger bu Pastef doon, te moom Bassirou Diomaye Faye mu nekkoon fa numéro 2, terewul merew ma ci benn yoon. Mooy la woon capacité de discernement bi mu am moom Bassirou Diomaye Faye. Magam mi mbokkal ndey ak baay doonoon sama lépp. Ñu jàpp ko prison, ñu téye ko prison, may communiquer moom via mag ji comme ni ma koy defee ci ku ñu jàpp, may communiquer ak moom via mag ji ba nu mu nekk garde à vue, ba niñ koy yóbboo prison, maa ngi déggante ak moom. Ñu dugal ko prison, ma fay dem les lundi, damay taal fii sama oto ak sama chauffeur, ñu ànd dem jëli ji mag ji, ñu dem Cap Manuel. La première fois que je l'ai vu, wax naa ko fii ci télé, prison la woon, ma seeti ko. Tey jii man seeti woon Bassirou Diomaye Faye daf ma yomboon su Macky Sall. Tey aujourd'hui dama am problème pour am ay permis de visite, mënumaa seeti ji Badara Gadiaga, jooytu naa ko fu ne. Sama avocat di sama frère di sama xarit Maître Baro dem na ba ci doyen des juges, waxuma sax cabinet bu yor kiiwu ñoom Abdou Nguer ak Badara Gadiaga de, ab Maître Aboubacry Baro dem na ba ci doyen des juges, passe ma assistant, ndax boobu doyen des juges dafa jëloon vacances judiciaires, fekk def naa lu ne pour am permis de visite. Abdou Nguer benn yoon laa ko seeti, te dama ñëw, sama benn xarit moo mu utal permis, ma jël ko dem dugg Rëbës. Ba ma duggee ma gis bruit yi, ba ma génnaatee pour ñëwaat fa problème la ci man. Heureusement ba Abdou Nguer xam nga, ndax chaque jour ñu déggante man ak moom. Badara Gadiaga nag moo ma gën a metti, mënuma ko seeti ndax joxuñu ma permis de visite. Lat Diop a ngi nii, damay sonn pour seeti ju ko, te pourtant sous Macky Sall ñaata yoon laa seeti Bassirou Diomaye Faye. Xam nga loolu rek dalay wan différence entre ñii ak ñële. Man Pastef laa bëggul, am naa ci droit, mais damaa bëgg Bassirou Diomaye Faye, te Bassirou Diomaye Faye xam naa ne bëgg na ma, ndax mënuma du yëpp du waxu télé. Xam nga bëgg mooy lan? Mooy respect. Ma respect laa bëggee bëgg, ndax xam nga doom respecté ma, xam na ne man ba ma koy bëgg si du toog ci télé di attirer attention sénégalais ci Bassirou Diomaye Faye. Xam nga làmmiñ balaa la, dafa am buy ume ak buy barkeel, te man sama làmmiñ jig na Bassirou Diomaye Faye. Man dong ak li may yàq Ousmane Sonko te muy dëgg ci man. Xam nga tey Yàlla mënoon na maa wax ne ma yow li ngay wax du dëgg, ndax damaa taxaw ne Ousmane Sonko du fu mës a nekk président de la République du Sénégal.
Ci jamonoy Macky Sall ñuy opposé wu. Ma taxaw joxoñ Bassirou Diomaye Faye. Quelle bénédiction aujourd'hui. Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, Ousmane Sonko nekk simple numéro 2 de Bassirou Diomaye Faye. Loolu sama ndam la man. Moo tax ma ni chaque jour ma ni waa Pastef yii dama gam-gamee danoo xamul, mais Bassirou télé laay waxee, ñoom ñu ngi may seetaan. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jusqu'à la fin des temps duñu mës a manquer de respect, parce que Ousmane Sonko moom xam na, mais Bassirou Diomaye Faye xam na kan mooy Aïssatou Diop Fall. Parce que Bassirou nag sama diggante ak moom c'est dans l'espace privé. Mi ngi ci yoonam, mais man maa ngi sama yoon. Sama entreprise bi moo mag Pastef, mais man rek maa mag ci liggéey Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ndax ba may liggéey ñoom liggéeyuñu, ba may doon ñoom doonuñu, ba may tedd ñoom tedduñu, ba may tekki ñoom tekkiwuñu. Kon xaaruma si ñoom dara, utuma si ñoom dara, te damaa defe ne Sénégalais war nañ ma xam nag. Tey jii ñii ma gis, je suis triste de voir ay kilifa yu mag yoo xam ne démb lu ñuy lan lañ yàqul Ousmane Sonko, tey ñu doo si ginnaaw parce que mooy premier ministre. Je suis triste de voir ci ñun yéen ñii sama doom yi ñoo xam ne ni ma la yaree daaw noonu laa yaree ñu bari. Dama leen gis ñu toog ci plateau yi di wax yu doy waar. Chaque jour ma wax leen yéen sama doom yi na leen da ngeen di xool ndax nit ku jiitu ci néeg bu lënd moo la mën a wan fu ñuy taalee làmp. Te xam nga kan moo la mën a jox conseil Daouda? Ku jéggi dex ba taxaw ci rive bële moo la mën a wax ne la defal nànk. Mais koo xam ne yéen ñaar yéen a ngi tëmbaxandoo, koo dalaa mën a yedd ndax yéen a yem kaa. Man tey su ma taxawee na leen bu leen benn homme politique jara seen carrière, da ngeen xool Aïssatou Diop Fall fan la taxaw di kenn musuma jamono Macky Sall dañoo wax ne Macky Sall moo ko financé. Te kuy déglu di nga xam ne man fu ma Macky Sall ci boppam dafa ma doon wax ne ma man fu ma la déggee nga songu Pastef damay tiit taxaw di xaar sama wàll may ñëw, ndax te booy daaneel ci Pastef da ngay enchaîner ci man, ndax damaa yàgg man littéraire laa. Fu ma defee thèse dafa antithèse doogu mën a synthèse. May journaliste nag dans l'ADN jàng équilibre, fu ma nee x dama naan y. Léegi ni déglu leen ma, ma ne Macky Sall tooñ nañu ñaari yoon haute trahison bi ñuy wax nii. Bu ñu ñëwoon dañuy traîner Macky Sall ci haute trahison ci loi d'amnistie bi, man maay koy porté, ndax Macky Sall dafa ñoo tooñ ci amnistie bi, tooñ Ousmane Sonko ba mu ko dàqee ci fonction publique, te looloo taal Ousmane Sonko, ndax yàlla du ànd ak kuy tooñ. Macky Sall dafa tooñ Ousmane Sonko ba mu ko dàqee, tooñaale ñu ñun ñii. Bassirou Diomaye Faye nag moom laa yemale ak ay Macky Sall ak ñoom. Man homme politique ci boppam ñun Daouda suñu carrière bi suñu métier bu ñu ko fowee, ancien journaliste doo ko dégg, xanaa mu dem dugg ci politique comme ñoom Abdou Latif Coulibaly ak ñoom yaa xam ne ñu am honnêteté bañ duggee ci politique bàyyi bind bàyyi. Waaye ñun man dama leen yéene carrière bu sut sama bos, yéene leen carrière bu Mame Less Camara am ñam si yàlla feebar tax mu tëdd, waaye dañoo nekk reporter ba keroog muy génn àdduna. Man si tànku Sidy Lamine Niass laa ko teg, ndax Sidi ma yar. Sidi moo ne presse day nekk ci day nekk askan. Démb dégg naa benn chroniqueur walay li mu naan askan wi di doog xataraayu. Man xataraayu gis naa ñu koy partagé. Sénégalais dañoo am la mémoire courte. Kooku il y a même pas 3 mois, non il y a 6 mois ba ñu doog wax reconnaissance bi, gisuñu ko mu toog ci plateau am di yuuxu di xas ñii. Après nu mu mujjee ñu toog ko télé foofu ci émission ci wàll li mu toog di dalal waa kër gi patron yeeg yooyu, dalal na leen ba xëy soo bind livre ci benn sëriñ bu ànd ak ñoom. Naxante na temps yooyu yëpp, pourtant ñun lay xas ñun ñii di neexal waa Pastef kilifa ya. Gisoo ko après muy wër dugg ci, dem na ci bureau DG bi, dem ci bureau ministre bi, dem ci bureau président bee, yóbbu ay livre ndax dafa bind livre ci benn sëriñ foofu, dem ci ay livre ñu jënd ay addinay livre, jënd jënd jënd, muy jaay ne livre am ba livre am jeex, mu def cérémonie de dédicace.
Am déet, def cérémonie de dédicace, jaayaat xam naa la des ci livre ba, stockam, stock livre ba, mu jeexalee ko foofu ba mu jeex takk takk ba yëpp jeex. Muy nandite xam ne l'heure est grave, ça brûle partout, ça chauffe. Mu génnaat ñëw taxawoo yaay, xam ne ni fi ñu toll ni pare na, jaay na livre am, da doon jaay jar na. Mu toog toog soppali ko nag, nee naa dañuy jox leçon naan waaw non ñii ah vraiment ñu ngi naan kii, ma gis ñëpp di yuux di ñun ñii ñun kulunaa ñu koy partagé. Mais il faut arrêter. Kuluna un jour, kuluna toujours, man kuluna laa, dama ko nangu assumer ko. Bassirou Diomaye Faye ëpp ma dignité, Ousmane Sonko ëpp ma dignité. Xam nga la mooy dignité? Mooy la constance. Xam nga la mooy constance? Mooy la conviction. Tu ne peux pas être constant si tu n'as pas de conviction. Ñaar ñii xam nga lu may respecté, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Chaque jour ma wax ko, chaque jour je le dis. Dama naan Ousmane Sonko Akhenaton mi ngi may dégg, dama naan Ousmane Sonko lan laa ko respecté mooy au moins il est constant. Bu la bëggee da koy wane, bu la bañee da koy wane. Transhumant ya daw fekk ji ko yëpp, xool leen nu ma leen di traité. Ousmane Sonko lu mu la waxul dina ko wane ci kanam gi. Bu meree soxlawul mu taxaw di taqarajo na maa mer, bu ne fu ñu taxaw nga xam ne dafa mer. Temps yi ñëpp xam nañ dafa mer, moo tax damaa kontaan si bu meree, ndax xanaa léegi ma am ay vues. Léegi nii tey fi ñu toll mi ngi toog di def actuellement Ousmane Sonko daa daakaande boppam, da leen toog nii daakaande boppam, dugal boppam congélateur, mi ngi may seetaan, man rek lay wër. Waaye mais fii nag xam foo ma cokkaas leen tuuti, samay doom bàjjan lañu. Fi mu ne nii mi ngi congelé ay yaramam, bu décongelé boppam man dinaa am ay vues. Waaye au moins il est resté droit dans ses bottes. Tey ñoom dañoo régler le cas de la transhumance, ñi daw fekk ji lañu faalewuñu leen. Tey Ousmane Sonko il me respecte moi et je le sais, parce que xam na ne bëgguma ko, bëgguma ko démb, bëgguma ko bërki démb, bëgguma ko tey, duma ko bëgg suba. Pas moom jëmm ji, seen idéologie Pastef. Je n'ai aucun problème avec la personne Ousmane Sonko. Wax naa fii ci télé bi ne bis bu nekkutulee premier ministre, man maa koy forcer amitié, parce que Ousmane Sonko comme premier ministre, on n'en veut pas. Il ne sera jamais le président de la République le président de cette République. Mais Ousmane Sonko dellu soit fekk sama ci biir opposition bi, dama koy yaatal nii lalal ko samay sëru dënk comme ñun waalo waalo ñu def, daal di ko riitil, forcé ko xarit mu bëgg mu bañ. Mais tey Bassirou Diomaye Faye bu ma respecté woon démb tey, je sais qu'il me respecte, il me l'a dit, je le sais à maintes reprises. Xam nga dama gën ma respecté ba mu nekkee président ba fi may wax ak yow tey, ñii ma gis ñu taxaw di ko neexal te moom mu xam ne bëgguñu ko, faalewuñu ko. Bassirou Diomaye Faye moo gën a xam ki ko bëgg ak ku ko bañ. Ñooñu ñii taxaw di ko neexal faalewu leen de. Xam nga kan la faale? Aïssatou Diop Fall mii nga xam ne ba ma koy nodd, man Bassirou Diomaye Faye tudduma ko, dama ko noddu. Déggkat yi laa bëgg ñu dégg, man dama ko noddu. Xam nga dafa am tudd ak noddu, man damaa noddu Bassirou Diomaye Faye te jëgadewuma ko. Tey xam nga dama gën ma respecté. Tey bu doon damay daw di saraxoo ko neexal, man saraxuwuma ko, neexaluma ko, lijjantiwuma ko. Man waruma benn homme politique. Homme politique soxla ma la, ñoo ma soxla. Man donc Aïssatou Diop Fall kese appareil laa, man kese, man soxloo ma lii. Lii bu ñu ko jëloon naka dëjët yóbbu ma toog sama digg lal live, yàlla may na ma su ma nee det ñëpp ñëw. Loolu lu ma yàlla may la, si samay waajur la jóge, ndax doxuma ci ay caaxaan. Respect boobu man mooy bëgg ci man te il ma respecte. Bu ko defee nag prison bi nga wax, xaaral, prison bi nga wax Daouda, c'est important. Prison bi nga wax fii ba ñu ñëwee ba tey, ce qu'ils ont réussi mooy à créer des héros et à créer des héros. Héros yi mooy dañoo avant dañoo wax ne Macky Sall banalisé na prison, avant politicien dañoo ñaan yàlla dugg prison, waaye ñii bañ ñëwee industriellement, quantité industrielle la ñu dugal, qualité industrielle la ñu dugal nit ñi. Man ragaluma ko, fii ku dugg am buzz. Man fi ñu toll sama buzz dafa wàññeeku di, sama buzz daa wàññeeku carrément. Doonoo jël buzz bi yëpp. Soya Diagne ma nga ne dugg na, yan waal na sama buzz.
Fi mu ne nii ñii dañuy maye buzz. Mais yaa ngi imaginer Aïssatou Diop Fall camp pénal. Man ba ma leen ne Rebeuss laa bëgg, xam naa ne camp pénal lañu may yóbbu ndax waaw. Mais bu ko Yàlla tuddee damay dugg. Ñoom danoo génn fee dugg palais. Waa léegi yow dugg prison ba xam ne Malick sàccoo, rayoo, fenoo, siifoo kenn, violé woo, jamoo paaxe kenn, tongoloo kenn, woote woo gatsa gatsa, motaaluma combat, cookiwuma fin, Samuel doowuma, yuuxuma, defuma dara. Mais ñu ñëw déjati ma, une pauvre femme sans défense, sànni ma camp pénal, damay daagu ba mu neex.
Il faudra remercier les journalistes. Dañuy remercier les journalistes, mais dañuy remercier parmi vous, il y a un doyen qui est là.